Maaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba ci seen site bu mag a mag boobu di Infos Rewmi, di wax ni chaque jour li ma leen di faral di wax, làmb saamu fëgg jaay la, taay bu nekk am na ci, ku nekk da ngay jukki ba li nga yor nga bëreek moom. Saison bi tëj na, waaye du tax ma téye sama tànk, damay dem seeti champion yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ndax képp kuy takk ngemb di bëre rek champion nga, rawatina xale yi wone seen bopp. Ren rek Galaye Talibé Bamba danaan dafa farak xale yi, ndax ku ne xam na ni mag ñi boo waxee wax waxaat lay doon, waaye sax du bari wax, mais dañuy xool ci xale yi wone seen bopp. Tey ñu ñëw ci ki nga xamante ne ni dañ doon dégg turam, ñu toog ba mu yàgg déggatuñ turam. Ci biir Cambérène la loolu am, wala ay mbëri Cambérène dañ leen di dégg quelque temps ñu pause, parce que déggoon nañ fi ay champion ku ci mel ni Mbës, kenn gisatu ko, ku ci mel ni Pape Cambérène, kenn déggatu ko. Ñu dégg seen beneen rakk bu développé woon di ñëw di wane boppam, Bébé Bismi, doon def combat yi am solo, dem ba benn jamono jéggatuñ ko, waaye saison ren bi ñëw na wane boppam. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, séq ak moom waxtaan. Bismi, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu waa Cambérène gi fi ngeen ma fekk fii Cambérène, di nuyu axlu bayti rasool gi yëpp, di nuyu waa Cambérène gi yëpp, di nuyu mboolem képp kuy suivre site internet bi, waaw, di seetaan Info Réew mi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di ziar samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, di la nuyu, di nuyu kii nga àndal, di nuyu Ransar ak ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu nag sama yaay bu baax a baax, ndax moom dafa sonn si man, dafa jàpp si man ak ñëpp ñu may jàppale. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen bëggee.
Waaw, Bébé Bismi, tey li ñu bëgg a waxtaanee ak yow mooy ci sa début carrière. Kan mooy Bébé Bismi?
Waaw, Bébé Bismi moom benn xale la ba xamante ni nekk fii si tefesu géeju Cambérène bi. Xam nga, boo nekkee tefesu géeju Cambérène, lu ne ngay man, façon sport bu ne dalay fekk si, da nga koy man, muy fubal, muy bëre, muy tennis, lu ne lu ne. Waaw, nekk si place bi fii, dem dugg si ndox, lu ne, xam nga. Léegi nag yooyu yëpp ngay dajale après, xam nga, yow yaa si suivre bi nga si bëgg rek, mais léppay nekk sa yaram.
Waaw, Bébé Bismi, bi nga ko suivre nga tànn mbër, lan moo la dugal ci bëre?
Waaw, bëre moom li ma si dugal lenn la, mooy benn jour damaa fubal petit camp pare, seen Yékini Junior, Bismi Ndoye, Youssou Ndour ak Brise de Mer. Waaw, ñaaxar naa ñooñ la ak ñeneen ak Jos deux xaw ma, ma gis leen ñuy contact, ma daal di yéeg si montagne, ñoom fekk leen fa, ñoo dugg seen biir. Boobu maa ngi nekk ci gili booy, xam nga, dugg seen biir contact ak ñoom. Après ñoom bi ma contact ak ñoom, ñu gis may def yenn xeetu prise yoo xamante ni affaire bi yéem leen. Bismi Ndoye ni ma: "Pourquoi mënoo nekk mbër?" Man ah, bëri de moom, wax fa dëgg Yàlla, aw ma taay bi, aw ma kii bi quoi, gabarit bi yooyu noonu. Man non, boo entraîné di nga am li nga bëgg yooyu, pousse ma si, xam nga, ma xaw a essayé dem benn jour contact, dem fekk fa ñoom Yékini, xam nga, affaire bi gën ma def kii quoi, ma daal di imposé wu nag, daal di ñëw dugg seen biir, commencé contact. Mais bi ma commencé contact rek, am naa li ma bëgg si ñoom. Dama commencé contact, dama pare contact, ku nekk naan booy bi, booy bi, booy bi. Loolu gën ma nag motivé, xam nga, ma gën a, xam nga, amaat courage, xëy suba commencé yow faja def ni mu bëri def, commencé entraîner yee. Loolu ma si dugal.
Bi nga commencé entraîner, kon bu ñu déggee li nga déparé mooy Bismi Ndoye nga tuddee sa bopp.
Waaw, Bismi Ndoye laa tuddee sama bopp, parce que moo ma dugal si mbir mi, xam nga, toppatoo ma, jàppale ma si côté yëpp. Moo tax, xam nga, ma jël ko tamit delloowaat ko tur bi quoi, yeah.
Waaw, Bébé Bismi, ginnaaw bi mu jaaree ci loolu ba nuppi, pour nekk mbër métti na wala méttiwul?
Waaw, pour nekk mbër métti na, méttiwul. Si esprit la rek, xam nga, mooy loolu quoi. Yenn gars yi li ñu def mbër demeewul noonu, mais nag yoon bi nag moo metti, yoon bi moo metti, ndax yoon bi, waaw, yaa ma gën a xam daal, du la bàyyi si noonu, xam nga, yow tamit waroo bàyyi sa bopp si noonu, mais yoon bi dafa metti trop trop trop, yeah.
Waaw, yoon bi dafa metti. Ñu gis Bébé Bismi bu daan jóg Cambérène gépp jóg topp ko, ñu am tur, gars yi di yuuxu, ku ne di wax Bébé Bismi, coow li bari, ñu jékki-jékki gis Bébé Bismi def tekk, lan la?
Waaw, man sama yaay dafa ma daan wax Bismi, ma ne ko waaw, mun ma tekk teppa teppa moo gën yuret. Yee, moo teppa teppa moo gën yuret. Doolu woon naa mois ba xamante ni macha Allah, su ma dee préparé di tax sama ngemb, da ngay gis fii ni muy mel, da ngay yéemu sax si Yàlla. Mais dama ko doon sante Yàlla, xam ne lii du sama njàmbaate wala sama jom, lu ma Yàlla defal la, te loolu laa gëm ba tey jii nii, te looloo nekk si man ba tey. Moo tax toog naa fi ñaari combat yoo xam ne gisuma kenn, mais ji nga ñaari combat yu mujj yi nii, ji nga, macha Allah, ni nit ñi mel. Après dama xam ne lépp rek Yàlla mooy dogal ay mbiram, def lu ko neex si jaam bi. Xam nga, si ngay mën a xamaat sa bopp, xam yaay kan, xam lii la Yàlla dénk, lii dénkaane la, du loo xam ne yaa ko moom. Après yaa koy fexe gérer quoi.
Mais Bébé Bismi, ñaata combat la am?
Waaw, man am naa 19 combat, yaakaar naa.
Yaakaar naa nga toll.
Waaw, 19 combat yee.
Ñaata victoire?
Waaw, am naa 14 victoire, 14.
Ñaata défaite?
Li si des benn match nul, benn li si des dama ko perdre.
Kon jàppoo yi nga perte?
Non, yi ma perdre jàpp naa kay.
Mais ni nga waxee victoire yi, wax ko.
Non, maanaam boog Comme bu ma nee, xam nga, yomb na détail quoi, bu ma nee 14 victoire, benn match nul, li si des dama ko perte, xam nga. Ñi may suivre dinañ xam, buñ calculé dinañ xam ñaata la.
Ok.
Yeah.
Mais dañ ne tungu ne du teew ñuy notaal.
Waaw, loolu moom am na moom, dëgg la moom, loolu am na, waaw.
Léegi ñi nga xamante ni ñoom nga jëflanteel ñàkk bi nga leen bi nga ñàkkee combat yooyu, ban motivation la la def?
Waaw, man bis bi dafa nekk mbër boo xam ne du xaadi nag, dafa gëm Yàlla. Wallahi azim, man du ma xaadi. Saa yu ma toog sama yaay moo tax du ma mus a xaadi. Sama yaay dafa may wax ni ma di nga jéng rek waaye doo daanu. Wallahi azim, sama yaay dina am bis man mënu ma tëdd si, mënu ma julli te ñaanalu ma la. Moo tax à chaque fois man sama xel day dal, du ma damay am courage boobu chaque jour. Daf ma naan yaay sama jàmbaar, du ma tëdd te naa ñaanalu ma la, du ma julli te ñaanalu ma la. Xam naa li nekk si yow te incha Allah rek boo gëmee sa bopp dina yes si yow, te gëm-gëm boobu laa am te incha Allah rek man gëm naa ne day yes si man.
Mais Bébé Bismi, boo limee say combat, mbër yi mag yi ñu fiy dégg, am na ci ñoo xam ne yaa leen ëpp combat wala tey ñuy toj làmb. Mais Bébé Bismi, combat yi mu am yëpp te mënuñu ko gis mu développé, problème mu yax la wala ragal entraînement wala ñàkk moyen? Parce que ay saison jàll na fi nag ba tey Bébé Bismi mënoo ëpp Galaye Mbaye, loolu yéeme na daal.
Waaw, loolu des fois xam nga mbër di nga toll feneen du problème moyen, parce que man xam nga macha Allah Yàlla jàppale na ma ba xamante ne sama yaay daf may toppatoo bu baax a baax, xam nga. Te Yàlla def na tamit ay kilifa yu baax yu mag yoo xamante ni ñu xam si réew mi ñu ngi may jàppale si côté yëpp, xam nga. Wala wàllu entraînement, ñi ngi entraînement ni ñu waree, dañoo deful ni gars yi rek, xam nga, jël suñu yaram boole si lu si bokkul. Mais à chaque combat bu ñu ñëwee, xam nga, mais après bu ñu jógee si combat da ngay gis dañuy melaat ni ñu meloon, parce que bu boobaa ñun contact rek la ñuy def, contact la ñuy def ak physique, xam nga, duñ def yoo xamante ni bokkul suñu yaram. Moo nu waral moo nu tenir tey. Boo xoolee à chaque fois bu ñu jàppantee ña xamante ni ñoo ñëpp a maas fuuf, suñ paree dañ naan booy doole bi nekk si yow man fooguma ko woon si yow, xam nga, parce que loolu ñoom li ñu jël moo bokkul seen yaram, te ñun dañuy jël naturel la xamante ni dafa bokk suñu yaram. Suñu yaram composé ñu la xamoon bokk si quoi. Mos nañ ko essayé nag def la xamoon suñu yaram bokk si, mais après dañoo gis conséquence, ñu reculer, xam nga, toppaat suñu yoon, nekkaat suñu yoon, xam nga, moo waral tey lii quoi.
Ok, waaw, ñi ngay jëflanteel wala ñi ngay kontaagal ba tax nga ne suñu paree dañ naan doole say adversaire, dañ naan doole bi ñu xalaatoon bu ko ëpp lañ fekk ci yow, ñooñu da boo jàppanteeg ñëw lan ngay yëg ci ñoom ci boo xoolee sa masse ak seen masse?
Waaw, mais ñoom damay gis doole si ñoom, macha Allah, damay gis doole ñu dis gan am doole. Mais man moom nit ak noo mënti toll, man gëm naa ne ak noo mënti toll man da mën naa la manipuler, mën naa def li ma bëgg def si yow. Chaque jour sama conscience bu nekkee ak man ak sama tranquille, samay ma dox ni ma war a doxee, noo mën toll mën naa la yëngal. Waaw, man li ma bëgg a def si yow dama koy def.
Waaw, Bébé Bismi, ñu gis sa combat bi passé amul wëlbët gàng, mais yaa am ndam. Bi nga gëstoo gis public bi, wëlbët gàng amul waaye yaa yóbbu ndam li. Lan nga wax sa supporters yi?
Waaw, boo gisee combat bi passé ni mu fa demee la. Combat bi passé, xam nga, dañoo waroon ñëw confirmer, xam nga, sama adversaire avant signature bi wax naa ko, nee naa ko na nga fexe nga la waaye bu ñu amateur yi jéppi. Te boo xoolee moom loolu la def, dafa ñëw téye boppam. Te nit ku téye boppam nag, xam nga, mënoo ñëw tamit saax saaxe sa combat, xam nga, ak fi làmb toll léegi. Làmb daanu dem, daanu taxaw daan dem la, xam nga. Moo tax làmb ji mënuñu ko woon saax saaxe. Moo tax làmb ñu ñëw tamit téye suñu bopp ak suñuy, xam nga, suñuy jonj yu saf, xam nga, ñëw indi ko xeex bu metti ba, mais mënu ñëw asaaloo suñu combat, parce que moom boo xoolee nit ki ni muy bëree rek war nga xam yow nooy bëree ak moom. Moom day xaar, xam nga, nga def erreur mu daan la. Moo tax waroo def erreur, da nga war a ñëw indi, xam nga, indil ko lu métti la xamante moom day gis loolu quoi. Yeah.
Waaw, Bébé Bismi, nga jóge ci victoire jël mbër mu am défaite, Ada Fass. Yóbbante na ma, nee na ma matul 4 jours seen en face seen kër la fanaan. Te nee na nga pare combat bu baax, yuuxu dem stade rek nga ci am, jooy ñibbisi. Ada Fass nga am jël ku daanu te jóge ci victoire. Dèjà loolu dama naan am fit la. Ñaareel ba mu ne amul lu mu lay may ci combat bi.
Ada Fass dama koy yóbbante ni ko fii dëkkub Lébu la. Union dañoo booloo doon benn. Fii amul fenn fu ñu fi mën a jaar. Ma xamal ka leen ne mbeddu Cambérène yi, xam nga làmb amul violence, mais dama koy xamal leen, dama koy teel a avertir, mbeddu Cambérène yi foofu si teg, fu si teg tànkam ba xanam mi ngi si xottu gerte.
Ndax lan?
Waaw, dama xam sama jikkoy supporter rek, ay jikkoy lébu la, ñoom xamuñu négocier. Ba si ab cumbukaayam bi nekk si dëkk bi sax, ki yor cumbukaayam si dëkk bi am na sama secteur fu mu fa jege rek mooy loolu. Man nee naa nag booy loolu lépp jaru ko si làmb quoi, ndax si dëkk bi la dëkk, mën na dox fu ko neex. Mais ma xamal ka leen làmb ji du fu mu foofu mu ko teg, du foofu. Làmb ji fi mu ko teg ay affaire de musique, ndax yóbbante na, jot naa benn vocal neen moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëre, moo ma ëpp mystique. Wallahi azim, man sama yaay mooy sama mystique, ndax sama ñaanu yaay su ma dalee fu mu ku ma deyanteel damay bomba laay doon sa kaw. Wallahi azim, te ma xamal ka leen na làmba ji du xeex du bëre, maay diriger, maay def lépp. Xale la, na def nànk rek. Examen bi mu toll dama fa toll woon, xam naa lépp, xam naa li koy kale, te ni nga ni ma kale ñaari moo lu ko raw laa koy kale. Man kuy déranger laay bañ, man du ma nangu kuy déranger. Làmba ji man maa war a déranger fi mu toll nii, mais du ma nangu kuy déranger. Yeah.
Mais nga ne cumbukaayam yéen a bokk secteur, nga ne say supporter buñ ko laal. Kon Ada Fass li muy wax, xel mën na cee dal ni moom à Fass kër Bébé Bismi la fanaan. Kon cumbukaayu Ada Fass biir Cambérène la dëkk ak yow.
Non, cumukaay mi ngi dëkkee côté Tali Ndiaga Mbaye, côté Unité 9 noonu, dëkkul biir Cambérène, dëkkul biir Cambérène. Mais dégg naa si booy ñuy wax ma leen ko booy bu leen ko laal, bu leen ko def dara, làmb ji fi ñu ko teg du foofu. Man ay ñaan laa am, awma lu may sànni mbër, man ay ñaan laa am, wallahi azim, ay ñaan laa am ak samay kurus yoo xam ne dama koy tóor di ko dóor. Man yooyu laa am, mais awma lu may sotti mbër wala dara. Soo amee lu may sotti mbër mooy loolu, man du ma def dara mbër. Mbër bi na toog nekk en l'aise jour làmb ñëw en l'aise. Man du ma sëf mbër, du ma def dara mbër. L'essentiel man bu ma mbër jàpp, man loolu laay gérer sama làmb. Bu ma mbër jàpp, bu ma fexe ba mbër bu mu man si man dara. Kon yooyu yëpp man xalaatuma quoi. Yee fi ma dëkk la moo tax, fi ma dëkk ak ni ñu yaree, xam nga, ak diine l'islam bi ñu def si ñun moo tax duñ def dara mbër. Dan gérer suñu bopp nag ba mbër du man si ñun dara. Waaw, bu ñu jàkkaale moom, xam nga, 0-0 lay doon. Ku ëpp sa morom doole wala ku ëpp sa morom bëre daan yee.
Mais léegi Ada Fass sañ-sañ bi mu am ba ne jël say supporters yi waxoo dem stade rek nga am ci combat bi, ci lan nga koy tontu ak fan nga jàpp ni la ko teg?
Loolu xam nga waxu signature dafa yomb. Bébé Bismi amul mbër boo xam ne mos na dox si gaaram, amul mbër boo xam ne mos na dugg sama gaar. Man chaque combat ak noo monti toll maay diriger, maa lay fekk, maay bëre, maay def lépp, waaw.
Ada Fass day dox de.
Ah, bu doxee day dayanteeg man te du xalaatul sax dox. Wallahi azim du dox. Ada Fass fu mu fekk laa ma man du ma léetoog moom amateur di ma yeb, xalaatuma sax.
Doo léewtoog?
Moom amateur di ma yeb. Li ma waxoon alliance biram laay waxaat moom, wallahi azim du ma léetoog moom amateur di ma yeb, xalaatuma ko. Am na yenn adversaire boo ko amee waloo sax amateur di la yeb, parce que bu dul dara ay moroom lan, mais maa ko njiitu si làmb. Man dama nekk xale téere bëre, loolu sama fita moo ko may. Mooy bëre sax ba ma yëglee gars am naa grand am naa combat, dama da nga yebaat sa tuuti waaye bi sa ndawaay bi yow amagoo âge nga da ngay bëre arène. Man booy njëkk a fës si arène bi, man maay xale bi gën a fës si arène bi, njëkk a fës, nekk booy bu ndaw dem bëre ji, nekk tuuti booy, xam nga, ñëw jël combat wax mooy loolu dem bëre ji. Ak ñëw corriger ko wan ne ko man, xam nga, mal nit ki loo ko jiitoo rek da nga ko war a wan yoon bi quoi.
Nee na gaynde mer la fanaanoo.
Kan gaynde? Man alab lébu laa. Waaw, ay gaynde yooyu yëpp gëwuma ko, wallahi azim. Man sama fit, man ku ma xam laa, ku ma xam xam ba may nekk booy nga xam ne kii mënul ragal si àdduna. Man yi mbëri di jëfandikoo yii nii di yokk fit, man non, yooyu bokkuma si. Man damay dal calmement ñëw sama fit. Làmb wallahi azim amul làmb jox mos naa ko dugg xalaat ni kii war na ma daan fenn. Man làmb yi ma daanu yëpp sama naagu moo ma ko yóbbee, parce que damay entraîné ba leer ni man mii contact sax dem naa ba nit sax du am si man rëpp, ma jàpp ni loolu ak làmb ñoo yem, ñëw bëree làmb nu ma neexee. Mais léegi dafa làmb comme léegi nag xale maa gën a daal laa la bëgg a wax, xale maa gën a yee, xale maa gën a.
Waaw, da nga souligner benn affaire bu am solo ah ci non violence. Nga ne ci mukaayu Ada Fass da ngeen sësoo. En tant que Bébé Bismi dëkk Cambérène, ñu ay supporters, donte du biir Cambérène rek la ko ñu koy bëggee nekk. Tey bu ñu sukkandikoo ci cumukaayu Ada Fass mu am jàmm li wër Cambérène ak Parcelles, Bébé Bismi war na cee am part de responsabilité. Lan ngay dalal xelam ak say supporters wala ñi la bëgg te jege ko, lan nga leen di conseiller ndax xam ni yow ak Ada Fass donte benn takkusaan moo leen boole, mais ay frère ngeen, parce que ëllëg tuddante doom mun na am seen diggante. Lan ngay wax ci pour non violence bi ñuy wax ci làmb en tant que Bébé Bismi ni sa adversaire sësee la nii tey?
Waaw, man li may wax lenn la, man nee naa sama supporter, wallahi azim, boo amee li muy sotti xoolal mën na ñëw ba fii sotti ko. Bu dee man ak moom kese la amul belem, mais booy neen tuñ ko may dara. Te nit ki nag xam nga boo nangul ku la tooñ rek, boo nangul ku la tooñ bul tooñ ko. Ah, xam nga làmb dañ ni violence amu si, mais bul jéem a yee fitna wala nga yee violence. Ji nga nit bu amee ñoo xam fu ñu teg seen mbër, teg seen baxen bii, day xam ne ñii fii lañ teg seen mbër. Yow xamal fi nga yem, xam li la war. Bu ñu demee làmb yi lu ko neex mën nañ defaa, amul problème, day ñëw mu daan adversaire bi, après ñoom ñu dem seeti leneen, xam nga mooy loolu. Ndax làmb jamono ji fi ma ko teg yombul dindi de. Wallahi azim fu wóor laa ko teg. Làmb léegi amul lu ma siy caaxaan ak lu ma siy maye, parce que damaa ñam defet, damaa xam ne si defet ak ni defet di mbër def mbër. Moo tax làmb jamono ji li ma jaral jarul tax di wax. Sama ñaari sortie gis nga ni mu demee, bu ma ñëwaatee si bii lay raw. Wallahi azim bu ma ñëwaatee si bii Sénégal bi dina ma sippil sàpp, xam ne du waan du mag adversaire bii daa am ni tax ma jël ko yee.
Mais Bébé Bismi nag après combat bi fan la jëm?
Waaw, looloo tax man la lu ma ñëwaatee si làmb, làmb dama ko jël nii rek pour ubbeek sama saison, pour mën a toog nag. Waaw, toog sama toogaayu teraanga, xam nga, toog li may toog, dal li may dal. Gars yi man ma xoolal yoon bu neex ma jaar. Boo waa kenn du wax Bébé Bismi dañ ko tànnal yoon. Ku bëreeg 19 combat ak ay morom bii nekk 20e combat, xam nga, kenn bu boobaa kenn du wax Bébé Bismi dañ ko tànnal. Bu ma waa su ma neexee dama naan dañ may tànnal yoon ma dem fu ma bëgg a dem. Te incha allah dan bu ma génnee si combat dañ may tànnal yoon ma dem fu ma bëgg a dem, def ni ñëpp bëreeg ñëpp. Waaw, parce que dafa jot. Man xam la moo tax ma ni kii du ma ko bàyyi ginnaaw te jëluma ko. Boobaa yoon day xaw a am lu mu des.
Dama bëgg a jël 20 combats yoo xam ne dañuy leen Bébé Bismi tànnul yoon, dafa bëri ak ay moroomam, daj ci lu metti ba tax tey ñii li mu am mu am ko. Boobaa nag damay toog croiser les bras ni promoteur da ngeen may tànnal yoon far force nii wala si naa, wala ma toog fi ma toog, buñ ko mënul ma dagg bi dox sama dox. Yeah.
Waaw, Bébé Bismi nag am nga 19 combat bi mooy 20e combat bi. Mais Bébé Bismi, dama naan soo bëggee dem fi ngay wax, yokkal maas. Boobu ba léegi ñu ngi gis Bébé Bismi, mais même taille te mbër war na dolli cere yokku ñeex. Waxuma nag comme li nga wax ay ñokket ni ko sa moroomi mbër yi waxee, déedéet, entraînement bu tege ci yoon day yokk nit doole. Question boobu laa lay mujjee wax, bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk internet yi ñi leen seetaan ci Infos Rewmi.
Waaw, li may waxal mooy combat bi, incha Allah rabbi, su ma simee ko, wallahi azim, amateur dinañ Bébé Bismi, dinañ Bébé Bismi li mu liggéey du pour booy bi, te booy bi taxoon am na lu mu taxoon mu jël combat pour mën a préparer bee. Wallahi azim, xam nga saa yi ni moom man dama nekk mbër wax dama dal xel, dama dal xel nag si lépp, si côté yëpp, te dama xam dama ànd ak sama conscience tranquille quoi, maanaam si côté yëpp, parce que xam naa li nekk si man. Moo tax dama doon dallu, xam nga, nekk si place maag sama booy géej Cambérène, xam nga, fii ak ñoom raan ñii gars yi, xam nga, toog naa taay dallu, xam nga, ba événement bi jàll, incha Allah rabbi, buñ tegee liggéey bi ba commencé nekk si liggéey bi, incha Allahu rabbi, ku ma gis wala ku ma romb dina Bébé Bismi am na lu mu soxla, am na lu mu bëgg, te du koy jël, incha Allahu rabbi. Couronne bi dama bëgg, incha Allahu rabbi, yi nga ni ko Modou Lo téye fii Parcelle, wallahi azim, xam nga ñun bu ñuy ñëw day fekk ñoom Modou Lo arrêté ñoom ñëpp, xam nga, bu soobee Yàlla ñu jëlaat ko, indiwaat ko, téye ko Cambérène, bu soxlawaatee waa Parcelle jëlaat, ñu koy awante Cambérène Parcelle, ndax benn bopp la. Wallahi azim, loolu laa gëm, te incha Allah rabbi gëm naa man dama koy téewi.
Parce que yéen a nekk roi actuellement.
Instant ñooy roi, te incha Allah roi bi dafay yàgg nag de.
Waaw, kon baala ñu bàyyi la nga.
Man le 28 la kii laa bëre, le 27 juillet moo loo bëre le 28. Dama ne woon carrément ba ma daanee pare laan ji nga daan bii nii day wane ne roi bi day dugg si Parcelle, te roi bi bu dugg see Parcelle li koy aw après ñun la, te ñun jeunesse bi la, te incha Allah man gëm naa ni roi bi dina duggaat fii, duggaat dugga fi, te dina fi yàgg nag, incha Allah rabbi. Yeah, parce que foo bi gars yi gëm, ñun gëmuñu ko de. Yeah.
Am ñuy fo.
Làmba dafa bëri ñuy fo, wallahi azim.
Ay mbër.
Mbër yu bari dañuy fo, te ñun fo Gëmuñu ko.
façon fo.
Fo boobu gars yi xam nañ ko, te loolu amul.
Ñu xam foo lu mu doon.
Amul mbër bu si jaarul, xam nga, mais après boo xam nga moo neex, Yàlla dimbali la nga teel a xam lu bari, dem toog na xam ne lii nag mooy, xam nga, mooy yàq mbër, wala moo nga ñëw toog sa place, na toog sa loxo, xam sa bopp.
Kon daa am foo bu yàq mbër.
Waaw.
Doo ko wax.
Non, mbër yi xam nañ ko, mbër yëpp moom, mbër yi xam nañ ko.
Bébé Bismi, comme nangoo ko wax, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, gërëm sama yaay bu baax a baax, sant ko bu baax a baax, gërëm sama mag yëpp, gërëm waa Cambérène nag, waa Cambérène awma seen fay. Daa chaque fois ci ne bu combat amee ni ñuy déranger, xam nga, gars yi, xam nga, di gërëm ñëpp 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 ñëpp, di gërëm sama papa Mbaykan, wallahi azim, mooy papa jamono dafay jàpp si man bu baax ak doole. Sama papa Mbaykan day jàpp si man ak doole, wallahi azim, sonna si man, billahi wallahi. Anta an, billahi wallahi, day jàpp si man bu baax a baax a baax. Anta an, suñu yaay Anta an day jàpp si ñun bu baax a baax a baax a baax. Suñu yaay Anta an day jàpp si ñun, jàpp si combat yi lu war. Wër na Yàlla, dépasse yi am fii nii, toog yi ñuy toog yëpp moo koy génne si moyam joxe. Suñu papa Mbay Thiaw, Mbay Thiaw day transfert, day jàpp si affaire yi ak doole, bàyyiwul dara si côté yi mu xam yëpp, day joxe moyam, xam nga, dugal ñu fu baax foo xamante ni fu assuré, wallahi azim, teg ñu si yoon, teg ñu si code, xam nga. Di gërëm, xam nga, sunu père Allo Alsane Ndoye, Alsane Ndoye El Capo, ñu ngi koy bëggee, di ko ziar, xam nga, di ko wax na gën a jàpp, gën a dooleel, xam nga, def ni mu daan def daal, xam nga. Di ziar ñëpp, di gërëm ñaa sama copain ki may àndal guddeeg bëccëg, du xaaddi, wallahi azim, ba ñëpp a xaddee moo fi des, wallahi azim, bàyyiwul benn yoon, guddeeg bëccëg, xam nga. Di gërëm Joo, maa ngi gërëm Joo bu baax, Joo Maas Ogo, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm waa Cambérène gépp, bàyyiwuma kenn, ku lim jum. Di gërëm Ransar, wallahi azim, day jàpp si affaire bi bu baax a baax, moom tamit xaaddiwul, xam nga. Di gërëm gars, mais dafa am ñax ma ni faaw nga tudd seen tur parce que dañuy sonn si yow, wallahi azim. Sunu papa Mbaykan ni muy sonnee suñu, wallahi azim, dafa jéggi doyoo. Da ngay taxaw sax, wallahi, mu woo la ni la loo soxla, day nekk moom moo lay woo ni la loo soxla, loo bëgg, xam nga. Kooku amuñu fayam. Di gërëm Mbay Samba États-Unis, day taxaw si affaire yi bu baax. Mbay Samba États-Unis, lu ne mi ngi ñu koy defal, mi ngi yónnee lu ne. Aliou Samba, gis nañ ni muy jàppee si affaire yi. Aliou Samba, xam nga, borom baax la, wallahi azim, day jàpp si affaire yi, soxna si bu baax. Libaas Samba États-Unis, ñi ngi koy béggee, di ziar ñëpp, parce que fii, xam nga, ku la defal lu baax, xam nga, bu lii taxawee da nga ko war a wax quoi, benn instant, xam nga, da nga ko war a wax, fësal ni kii da lay defal lu baax, xam nga, mu xam ni carrément que li nga koy defal moom yëngu ko, xam nga, daf ñuy defal lu baax, wallahi azim, taayiwul benn yoon, xam nga. Di gërëm ñëpp, di béggee ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni, xam nga, gis nañ taxawaay bi. Adama Faye, Adama Faye, raxuma dem Faye Sall, gis neen combat bi paas ni mu si jàppee bu baax. Xam nga, jox nañu la xamante ni macha Allah daal, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm ñëpp, bàyyi ñu kenn. Xam nga, ku lim juum. Suñu yaay Antaan Antaan Antaan, ñu ngi koy béggee di ko ziar. Xam nga, Modou Faye waa Déen, di gërëm lébu yëpp nag, di gërëm sama waa kër pap Yoof. Xam nga, Ngor, Wakaam, Yoof, fukki pecc ak juróom-ñaar yëpp, ku lim juum, bàyyiwuma kenn, béggee naa ñëpp, ziar ñëpp. Xam nga, di wax gars yi supporter nag, ñoom dañoo sonn quoi. Xam nga, faaw ma bégal ñoom ñi xam ñooy dagg seen billet di sonn si Bébé Bismi. Lu ne dañ may wax nag, ah, parce que dañ maa bëgg, moo tax ñu may wax la damay dégg wax yooyu. Fu ma tourné sax ñu ne ma mbër, billaahi wallaahi taala, damay ñëw contact contact bay bëgg la, ñun ma defoo fi dara. Parce que ñoom damay xam ni sama mbégte leen bëgg. Ma bëre làmba ñëw, ñuy zëmbale ba seen xol sedd, ñëw ni waa defoo fi dara. Xam nga, ñooñu ñu ngi lay ñaax, bëgg la, xam nga, pour nga avance, pour nga dem si kaw. Billaahi wallaahi taala, samay supporter man dañ maa bëgg, faral ñu ma si dara. Xam nga, ba supporter moo la faral dara, ku ñëw naan la yow la, musuñu wax man la, day ñëw ni ma affaire du yow, defoo fi dara. Mais nag mënuñu ñaax bañ a supporter, mais defoo fi dara, affaire du yow. Kon ñooñu da laa bëgg. Kon ñooñu, billaahi wallaahi, man dama leen fonk, tee leen fii, te ñoom ñoo tax may reyante. Incha Allahu rabbi, wallahi azim, duñ jooyati mbër.
Duñu jooyati.
Duñ jooyati mbër, wallahi azim. Te làmba ji, incha Allahu rabbi, si kàttanu borom bi, si Yàlla muy maye, nañ xam ne Bébé Bismi mbër kaamil la. Xam nga, mbër kaamil dafa am ak mbërëntu, mais dina xam ne Bébé Bismi mbër kaamil la, incha Allah.
Waaw mbokk yi, loolu lañ dégg Bébé Bismi wax ko ci ay kàddu, ah, jëm ci combat. Ñuy ñaanal Ada Fass wér, di ko ñaanal Bébé Bismi wér ba que le meilleur gagne. Yàlla moom ndam nag, kum ko ci may, ñu xam ni doomu Sénégal lañu, doomu Dakar lañu, génnul fenn. Waaye Galaay Taalibe Bamba mënut a toog ba jóg te santul Babacar Ndiaye Soda, ndax nee naa képp ku bëgg lu baax wala luy jàmm nag, ñu bàyyi ak Babacar Ndiaye Soda, ñu fas yéenee liggéey, ndax Infos Rewmi liggéey rek ko ñor. Waaye noonu la ñuy ñaanee Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Makaari manax laa, muy suñu bunt ci kër Serigne Touba, mu yàgg fi loolu Mbacke Balla, ndax sa yàgg fi am na njariñ. Sëñ Muntaxa Mbacke, noonu lañ koy ñaanalee ba yéen bi oyof ci moom, ba mu booleñ ci liggéeyu maamam boobu, ndax kum ci boolewul doo ci bokk. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmm jàddu Touba, siyaar suñu baay Sele Sekk Mbay, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak sama bàjjen Asu Mbay, Baay Gilaay Mbay, sama mag, sama xarit, yàgg fi lool te ànd ak wér. Di bëggee képp kuy bëggee Galaay Taalibe Bamba, Booy Jóob ak Booy Loo ca Difoncé, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Madame Mbay yàgg fi lool, yaayu Papa Dame, ca kaw ca kanam. Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp. Beneen yoon Xalilulaay ak beneen champion, bëggee Ransar.